Pour plus de vidéos replay, abonnez-vous sur la chaîne YouTube TFM. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant rek. Xam ngeen ne lu ñuy def rek mooy every mercredi dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, moom mi nga xam ne daf ñu may fekkee mercredi bi, may leen ko yéen itamit mi nga xam ne dañ toog seen i ay kër di xaar Awa Gaye, Astou Lawbe ak ki nga xam ne mooy Madio Peexa AMA daal di ñëw indi leen li nga xam ne moo leen di neex, ambiance, waxtaan, indi leen li nga xam ne mooy fun, ndaxte dëkk bi dafa stress, nit ñi dañu stressé. Kon boog xam ngeen ne Télé Futurs Médias dañu bëgg di stress nit ñi, bëgguñu nit ñi am stress. Dañu li ñu angale naan dañ lay distress, génne stress, ah may la xaalis, lépp loo xamante ni dafa daal di neex pour yéen rek, ñun dañ koy si loolu la ñuy dox. Waaw, ñun ñooy seeni yaay faal, yéene joxe ndigal ñu daal di ci topp. Ah noonu rek ma daal di tourner rek daal di nuyu sama xarit, sama doom ndey, ah sama frère Madio Peex. Sa sañse tey moom lan la?
Ah, parce que maa ngi nii mbay. Maa ngi nii de. Xam nga Sénégal dañoo bëgg sañse.
Dëgg la.
Dañoo bëgg sañse te dañoo xam lu xew ci jamono bi.
Mais nit ku baax sax a bëgg sañse.
Waaw, jeex mi ngi noonu, mi ngi noonu, te man sañse mooy dundal.
Jeex na, parce que da ngaa baax.
Man damaa bëgg sañse. Moo tax nag Awa Gaye foofu laay jaar di la nuyu. Di nuyu Astou Lawbe, di nuyu téléspectateurs yi di seetaan yëpp ci biir réew meeg bitim réew, di kontaan vraiment ci jàkkaarloo waat ak yéen bu heure bi jotee, bu mercredi jotee ci heure bi, ci télé bu mag bi nga xamante ni moom la ñuy wax télévision Futurs Médias, di seetu askan wi. Mbokk yi, tey ñëwaat nañu fas yéene indil bànneex ak mbégte saa su ne ci ni ngeen ko bëggee, ñu ne koy defalee noonu nga xamante ni moom la ñuy defee ni ñuy defee seetu bi nii rek, comme nii rek, waxtaane ko rek mu neex. Mooy nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañu génn ci jàmm ak salaam. Bu ñu génnee, Yàlla na Yàlla wëlbati seen xel, la ñu defoon ba dugg fa, Yàlla bu ñu ko defati ci barke Serigne Touba. May nuyu bu baax ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk ci hôpital yi, hôpital Toir Fakala, macha Allah, kenn bëggul wéradi te wéradi métti na lool, rawat na ci jamono jii ñu toll nga xamante ni mbas mi ngi ne xas ci réew mi, feebar bi bari lool, kaa yi bari, beneen feebar dugg ci di feebar jaune, moom tamit doy waar lool. Moo tax ñuy ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni moo am, moo man, moo fi wàcce loolu lépp, Yàlla na ko jëlaat, faxas ko ba mu set wi ci yóbbu ko feneen, wala mu jël ko mu bañ a amati ci réew mi. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko def. Di ñaanal nag kilifa diine yi ci réew mi yëpp, ku ci mel ni Cheikh Mamadou Mountakha, xalif général kulu murid, ñu ngi koy ñaan Yàlla guddal fanam, Yàlla yàggal ko fi. Sëñ Babacar Sy Mansour moom tamit ñu ngi koy ñaan Yàlla guddal fanam, ak bépp xalif général boo xam si ne yaa ngi ci réew mi. Waaye di ñaanal noonu kilifa aada yi nga xamante ni président Macky Sall, njiitum réew mi, li ma daan wax rek, boo jiiteem réew wala boo nekkee cim réew, da ngay ñaan gaal gi mucc. Gaal gi mooy Sénégal. Bu gaal gi muccee, sa ëmb mucc nga mucc. Waaye bu gaal gi muccul, sa ëmb du mucc, doo mucc. Kon ñaanal Sénégal gépp rek mbay, ñaanal kii jiite Sénégal nag, ndaxte wax dëgg Yàlla, Sénégal boo liggéey ku ñu koy laaj, buñ ko dee bu Yàlla dee laaj compte rendu, président Macky Sall la koy laaj. Kon nag moom mi ko jiite, Yàlla na ko Yàlla may jàmm.
Amin yaa rabbi, may ko mu daal di jiite njaboot, di ko ñaanal rek yéen bi oyof si kawam. Noonu rek ma daal di gestu nuyu ki nga xam ne man tey nee naa ko duma ree, waaye est-ce que dinaa mun a bañ a ree? I don't know, munuma ko promise. Astu, how are you?
Fine.
You okay?
Wa daayin wa ding ding wa fi ndiw ndiw awa.
You looking flawless.
Wata gun gun rek.
Naa déedéet.
Ñu faddax mu dem.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam awa.
Duma ree.
Non, doo ree.
Tey duma ree.
Del macc suukar.
Nii nii nekkuma di ree.
Cardiaque bi dafa gaaw te boo bégee mën na waaxu sa vie daal, del macc suukar.
Nuyoo ak sa téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen fekk fa ngeen toog place mel ni ku ne ci géej, jàkkaarloog émission seetu bi, ñun daraan seen stress ndax mën na leen defal kubéeru bopp. Awa ma jóg peex astuloobe du nangu loolu. Fii ci seetu bi dañ leen koy dëbbal ba mokk rumbax rumbax rumbax. Di nuyu sam papa, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér. Di nuyu sama gaynde gi borom Pesquera, di nuyu Maguette Koura jeeg bu baax ba ca Italie, togg ci mën a yàq ci booli. Awa nag damay ñëw ci ki ma habillé, muy Go Fashion. Awa lii du ma toog sax di ko wax.
Léegi yow noonu ngay nuyoo, yow da ngay nuyu waale ki la sañse.
Waaw, bërëxal affaire yi fa daxu ñu dem.
Loolu mooy sa façon yow.
Bu baax.
Loolu mooy sa façon.
Waaw.
Ma Jóob, ma bàyyi ko mu def lu ko neex.
Ah waaw.
Dafa lu la neex as.
Dégg mbay.
Téere bi dafa wadd ci ginnaaw.
Mi téere bi.
Ay waay, ko xam loolu Astou Laobé di wooy téere.
Micro bi daal mooy téere bi mu leer. Xam nga ñun dañoo xaw a
Mais su baa ma jóg defal la téere. Baa ma defal la téere.
Ma Jóob nag, he's such a gentleman.
Maa ko defal téere.
Li lay defaral téere yëpp sañse lay wane waale. Mu ngoog, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk di seetaan Télé Futurs Médias, di seetaan seetu bi, seetaan Awa Gaye ak ki nga xam ne mooy Astou Laobé. Soo leen xoolee ngeen xam ne screen bi nii sama gannaaw dootul gan si yéen. Li nga xam ne la moom moo leen di neex, ndaxte tey moom li tax ma taxaw fii nii, gis man gis nga semaine passée ba léegi damay taxaw fii parce que damay fas yéene mais ndaxte xam nga dafa am lu yokk si cere ji.
Loolu la.
Ñeex bi la ñu yokk.
Ñeex la ñu yokk.
Ñeex bi la ñu yokk.
Kon tey ku woote sa naqar dëddu la de.
Loolu la wax Njaay naan su cere amee ñeex am yàkkale du wees.
Waaw.
Am nga cere, am nga ñeex.
Waaw.
Yàkkaleel mbay.
Mu ngoog, xoolal, da ngeen may woo si 88 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 20 30, 88 628 65 65, 88 628 72 86, waaye 88 628 76 76. Woote leen si numéro yi. Numéro yi yëpp soo gisee ñu indi leen ko pour rek kenn bañ a ne mënumaa dugg wala awma, ndaxte numéro yi yëpp benn la. Kenn du toog naan da ngay xaar sa morom ak yooyu. Ku woote rek dina la wóor ne yow duñ la bàyyi noonu nga dem. Il faut di nga am dara te sa numéro day daal di bokk ci li nga xam ne mooy the grand maye. Xam nga lu ñuy def rek mooy Mia daf ñuy may suñu first clip, may ñu suñu première clip, ñu dem. Waaye Astu, nga ne lan?
Téere bi de fa daxu woon. Waa léegi nag dañuy continuer ci go.
Waaw.
Go Fashion.
Waaw, da ngay jóg taxaw wane sa sañ. Ana téere bi mbaa waddul?
Téere bi waddul.
Ñun ñëpp takkal nañu téere, suñuy téere waddul. Astu, est-ce que du yow tamit yaa yemul rek? Ba du sa yaram bay jayax?
Xam nga ne man moom fu ma toll awa damay friser sama yaram di ko semi woon la di ko redd naan ko ca varaj. May la monument de la renaissance. Go Fashion a def lii.
Déedéet kay, aca.
Waa périg bi nag.
Demel ni. Waa defal catwalk. Ñaw. Ñaw.
Go Fashion a génn ci robe bi. Borom Géejawaay en face Ravin.
Mu ngoog.
Fa lampe bi tàqee fa muy vundang vundangee. Ca are ba foofu la Go Fashion ne.
Si kanam tuuti xoolal.
Ci bëgg robe bi fa ngay dem de. Waaye nag awa. Ma Jóob, la reine du cheveu moo génn fii, Adjalo chéri laat gise.
Rafet na daal.
Moo génn fii.
Adjalo mu baax mi.
Adjalo mu baax mi. Lii la def waayu sëñ Fallou bi mu la reine du cheveu.
Laay moom lañ dénk Cheikh.
Est-ce que xam nga man bëgguma ngeen toog sax. Bëgguma ngeen toog nii.
Kon nañ ko taxaw tey. Tey émission bi dañ koy taxaw, ma may leen Papa Gajaga yow ca kanam. Ca kanam.
Kanam kanam kanam. Dëgg dëgg.
Rajo ko jararal.
Léegi wuyu ma, xam nga doo mën a lëmbal nga mën a def ay façon te amoo cas. Du dëgg. Su amulee cas doo mën a lëmbal.
Déedéet.
Léegi xam nga nu ñuy defam Mia, dañuy daal di dem rek nga may ma Pa Ibrahim nee na cas cas daal da nga koy judduwaale. Du la dab te doo ko.
Da nga koy dëngal mel ni laasana.
Laasana man?
Laasana mel na robinet laasana.
Luy loolu?
Cas bi da nga koy jekku rek ne ko cas cas wengal ko ne robinet laasana.
Kan mooy laasana?
Man robinet laasana, robinet laasana bi nekk Grand Dakar laa xam.
Yàlla ñun doo ñu enquête awa ba ñu daw nga mel ni Colombo. Ah, ma jóg peex sax mujj na énervé place daan man robinet laasana laa xam. Dañu sonn.
Robinet laasana bi nekk Grand Dakar daal laa xam man.
Non awa tamit nga ni Faat Lawbe bi.
Mia. Astou Laobé. Mia wuy leen ma. Astou Laobé dama ko suspendre nii.
Léegi yow
suspend.
Suspendre.
Oh, dee ñu saaga rek maa ngi ma jóg amul problème. Lan mooy
lan la sax yow titre woy bi nga ne lan la?
Yow commencé ko.
Non, fi titre woy bi ngay li ngay laaj Mia suba ba tey, Mia mi ngi sonn, mi ngi struggle.
Non, man dama bëgg yow nga may ma départal.
Non, ba man mënuma départ fekk de titre bi xamuñu ko.
Nga ne ay
Ay doole doole nga.
Dee ñu saaga rek.
Non, mais yow
maa ngi ma jóg ñun amuñu problème de dee ñu saaga rek.
Mia nee na soo ko xoolee titre bi
Faat Lawbe bi lay commandé naan way doole gën nga gar ga get.
Mais yow mi xam yaa koy wax.
Dee ñu saaga ci anglais rek du danga koo dégg. Waaw, yàlla baax na.
Mais lii anglais nekk ci olof bu set wecc la astu. Titre woy bi wala déggatu ay français.
Mia dimbali ko ci Faat Lawbe bi.
Xanaa ñu jàppale la rek.
But she doesn't know the titre.
Dee ñu saaga rek, ñun say nawle lañ, mais dee ñu saaga.
Léegi wuy ma, xam nga loo leen di def Astu, da ngeen di jàppale Astu, fan si Astu yi, ngeen wax ko titre woy parce que xamu ko te nanguwul ne xamu ko.
Wuy ma.
Facebook live, yéen ñi nekk Facebook
Te noonu la muusee, bul bërëxal. Xam nga ban la bëgg a commandé? Papa Gajaga yow ca kanam.
Mais titre bi lu mu doon?
Ay doole doole Fatou Diop moom nga naan ngeen gen ger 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 ger. Ñun dee ñu saaga rek ci anglais, ñun moom amuñu problème, maa ngi ma jóg.
Eh, génne ci Madiop. Madiop, yow loo wax? Eh, yow loo wax? Yow loo wax?
Man waxuma dara.
Awa, yàlla nga gudd fan. Ba pare awa moo ëpp fit ci àddina, day toog mel ni ku ko xam naan gër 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 gër.
Mais Xam lan laa wax.
Léegi titre bi lu mu doon?
Moom xamul.
Titre bi lu mu doon?
Gambien ah, man titre bi lu ma ci xam, man la laa xam ci titre, xaw ma ko de.
Ma jóg.
Xanaa yow nekkoo fi?
Ko yóbbu kër fan Yóbbal foofu ga moom.
Xanaa yow nekkoo fi? Nekkoo fi.
Mais man dama fay yóbbu pour di xool titre. Boo ma laa ci ay fas daal, fas naaru góor yi, mbaayal yi, fulanke yi, moo wax la ci, waaye titre moom.
Te Astou Laobé daa waroon a dem si fas yi de. Waaye da nga ne fas yi soo fa demee luy xew?
Ma jóg dañuy fas rek, sama xel dem ci Mazor Ndiaye, xam man ak moom ñoo nar a ànd.
Mazor ah.
Waaw, sama ménagère bi ma jóg, ñun ñaar lay yóbboondoo ci fas yi, mais ragal naa buñ fa demee fas yi dinañ ko songu, jaawale kook seen papa, ndax na bopp ba def.
Yow nag, yow.
Seen yaay.
Fas yi.
Awa bàyyi topp kaa non, dañ koy gis rek papa seen xiir yooyu.
Ñaxal.
Accolade Mazor.
Foog ne mooy seen papa, gestu yem ci yaay.
Nee naa ko boo watuwut fas yi, xam nga seen yii nii, Mazor noonu la def bopp.
Waaw, day sëq.
Jal bi jalaañoo ñebbe bi.
Waaw.
Waaw, nañ dem. Lii bu amulee ma ba seet ak joxe sangat.
Xoolal, dama bëgg a seet.
Aysata Fii doo fi dugg de.
Ay waxal.
Li ngay bëgg télé fii doo fi dugg.
Lan mooy saraxu Aysata? Aysata ban sarax la war a génn?
Aysata Saraxe koñ. Aysata fu ne lay fëlee, waaye fii ta nga def ci sa ñetti potu làmp, fii du fi dugg.
Mia, Mia, est-ce que duma jël appel?
Koñ.
Duma jël appel. Man duma ree tey, duma ree.
Mais xanaa di wax gars yi ñu.
Major ñëw na, oh.
Oh, sama ménagère bi.
Papa ñëw na.
Mais nag wax na dëgg de. Mais nag wax na dëgg de.
Aha.
Mais nag wax na dëgg de.
Major fu mu jëm? Ah, day nuyoo.
Ah, Major da ngay
Waaye yéen lii lan la?
Rëcc dugg ci émission jàmbur.
Ah, Major
Kii njaga dina ko taaj de. Xanaa Mia baabal ko lay lay. Yow man nga bëgg a dàqulu. May wax mu mel ni Pereira bi doon service Senghor yow.
Yow mi téye sa téléphone, woo ma.
Ay waay, kii indil na ma problème de, ay man.
Ay waay, téléphone, waaye yéen.
Wa.
Major, xam nga lu ma jaaxal? Major, en direct lañ nekk nii, xam nga ko? Ah, xam nga ko. Ah, Major daa sañse, dafa ma wane waale sañse na.
Mais nag lii mu def yow man nga bëgg a dàqulu fii.
Xam nga Astu lu wax sa gannaaw. Xam nga Astu lu wax sa gannaaw? Nee na yaak Madiop da ngeen war a ànd ak moom fele na la ca fas ya, waaye dafa ragal nga dem fas yi jaawale la ak seen papa. Nga dugg si rek, Madiop mu ne wax na dëgg.
Bu dee duñ ko song ma ba seet ak joxe sangat, dañ koy song papa.
Waaw, mu ngoog, damay daal di dem ni si écran bi, daal di taxaw fii ni si boori carte Sénégal, ngeen daal di ma woo rek, ma daal di leen may lépp loo xamante ni mi ngi fii ni. Région boo leen ubbi rek, dama leen di may, wala Astu Laobé ñoo may leen, wala ma joo peex, ndaxte xam naa di leen si sawar pour wane seen sañse. Waaw, parce que man mi dama taxaw di wane waale sama sañse.
Waaw.
Sañse nga, sañse nga it moo tax.
Wane waale sama bopp nii.
Sañse nga.
Blanc doré bi nee na mudde.
wane waale sama make-up nii.
Sañse nga, sañse
Waaw, dëgg la. Fekkee ne yaa ngi si ligne bi rek, woo ma, ndaxte yow soo coupé, keneen ko ci tegu dama koy woo. Numéro yi yëpp tey bëgg naa numéro bu nekk ma jël fa benn appel. Keep calling, guys. Yéen ñi nga xam ne tamit yéen a nekk on social media, suñu Facebook page, yéen tamit si ngeen bokk, Twitter, fi nga xam tamit mooy Instagram ak YouTube. Képp koo xamante ne rek yaa ngi follow Groupe Futurs Médias rek, ak bépp aspect, moo xam rajo, paper, everything, yéen dañ leen di may. Hello, allo, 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 bul daw, kaay ñëwal. Affaire yi nag, sooy woote da nga insister nga taxaw fu am réseau bu dëgër, ndaxte su sa réseau oyofee rek, keneen day ñëw buux la ndànk daal di dugg.
Waaw, dalay faddax.
Dalay
Dalay faddax daa di fudd moom daa di dugg.
daal di toog.
Am na ku nekk ci ligne bi, jël ko. Allo.
Hello.
Waaw, allo, waaw.
Soxna si, na nga def?
Ok, maa ngi fi.
Doo yëkkati baat bi si kaw tuuti?
Maa ngi fi, maa ngi fi. Man la Maam Jaara.
Maam Jaara, foo may woowee nii?
Maa ngi lay woowee Pikine, Dakar.
Pikine, Dakar.
Waaw.
Tali bu mag wala?
Tali bu bees.
Ah, tali bu bees. Temps yële dama ne woon tali benn tali, xaw ma ñaari tali, fekk du woon loolu.
Ah, wax nga dëgg kay.
Dëgg la, parce que fan moo am ñaari tali? Ah, usine moo am ñaari tali. Pikine benn tali la am, pa tali bu mag.
Pikine tali bu bees la.
Waaw.
Tali bu bees, c'est ça.
Waaw.
Léegi yow lan nga bëggoon?
Xanaa pour nga may ma si Teranga Sénégal bi rek.
Man maa lay may wala Astu wala Majo?
Yow yaa may may, yow Awa Gueye.
Man mii?
Yaa may tànnal, waa.
Noonu rek may daal di bëggee Dame Sène bu baax a baax. Ma jóg, dama la xool rek sama xel dem ci Dame Sène. Ah, carte bi nii.
Jërëjëf Mbaye.
Yaa may tànnal, xoolal.
Jërëjëf.
Réseau ba ma tànnal.
Bu ma la tànnal man.
Tànnal ko.
Waaw.
Mbay, jox nga ma problème de. Ban laa koy tànn? Ay Astu, ma tànnal ko ban?
Tànnal ko jë uju.
Ban mooy jë uju?
Jë uju ba erber.
Ban mooy ban?
Jë uju ba erber.
Ban mooy ba uju?
Jë Uju
Jurbel. Nee na nga tànnal ko Jurbel.
Ah, Jurbel.
Waa Jurbel.
Ok, Jurbel. Ñu seet lu nekk biir Jurbel. Mais Astu dafa am, she's so inspired. Ah, you was full of inspiration.
Man ngay saagaat.
Non, non, saagaw ma la.
Saaga rek maag ma jóg.
Right, ah, Mame Diarra.
Waaw.
Mame Diarra.
Waaw, maa
Est-ce que duñ ma yokkal volume bi tuuti, ma daal di laaj Mame Diarra xaalis bii nii, lan nga ciy def, li nga xam ne mi ngi si région bi? Est-ce que mus ngaa gis ñu ubbi benn région fekkoo fa, fekkuñ fa dara?
Sama yaay rek da ko laa bëgg a teral.
Sa yaay nga bëgg teral?
Waaw.
Yow bul ma yëngal.
Moom rek laa bëgg a teral, moo tax may dugg boobu ba léegi di sonn.
Oh, wuy ma.
Ah.
Duma la téye si ligne bi ndaxte am na keneen ku nekk sa gannaaw, dama koy jël, damay daal di ubbi rek daal di la may li nga xam ne moo fi nekk pour yaay. Te xamoo am na leneen lu xew si Teranga Sénégal.
Ah.
Du xaalis bi rek la ñuy maye de.
Dëgg la, moom kay gis naa ay oto yeeg paliir yi.
Ah, yow kon yaa ngi topp, yow da ngay am. Gis nga mois de février bii nii, the month of love bii nii.
Waaw.
Teranga Sénégal ñu ngi leen di waaj a indil yoo xamante ni.
Ah.
Yal nañu Yàlla lafal cat.
Incha Allah, ñu ngi leen di xaar.
Hey, okay, let's see what's here.
D'accord.
Five, four, three, two, one. There we go. Am nga 50 000 francs pour yaay.
Merci, jërëjëf.
Ñu ngi lay tàccu.
Kontaan nga?
50 000, acca.
Ñu ngi lay tàccu.
Dawal gaaw, mademoiselle Cadeau mi ngi si suuf, mu daal di la jël, daal di la may sa xaalis, yónnee la ko par Wave léegi léegi nii. Am nga compte Wave?
Waaw, am naa compte Wave kay.
Ah, am nga application bi sa téléphone?
Waaw, am naa.
Xoolal, ubbi sa téléphone léegi léegi rek, message bi léegi di nga ko jot. Dawal gaaw ndax ma mun a jël ki topp si yow. Ñëw na.
Ñëw na kay.
Yow kan moo ko yor?
Yéen a ko yor.
Waxal waay nga ne.
Ma ne ko yéen a ko yor.
Astu, laaj ko ku ko yor.
Ku ko yor yow?
Astu la ba yow yaa ko yor.
Fuñ koy fundang fundangee?
Yow yaa koy fundang fundang di ko
Fii ci Futurs Médias. Ci APS bi lan koy teg naan ko rak cak cak cak.
Mu naan Bundang naan bandang.
rakin cak. Li déggal li nga ni ko ne ko lan?
Bundang naan ko bandang.
Waaye yow.
Astu Maam Jaara.
xam nga ne lii ci Télé Bonheur rek la am.
Waaw.
Maam Jaara, dawal gaaw ma jël ki nekk sa gannaaw ndax Astu la ba dafay waaj a spell sa tur, daf lay waaj a wax yow nan la ñuy bindee sa tur en français. Ok, nu ñuy bindee Maam Jaara? Ku bëgg bind Maam Jaara nooy def?
Danga ko naan ma a ma.
Ma ama.
Ja a ja.
Ja a ja.
Rë e rë.
Rë e rë.
Boole ko Maam Jaara.
Ma ama.
Rë a ra.
Ra a ra. Professeur buy fàtte la moom. Nga ne?
Ma a ma.
Ma ama.
Ra a ra.
Ra a ra.
Ja e ja.
Ja e ja.
Boole lii Maam Jaara.
Nu ñuy wax Mia?
Ma i mi. Ya a ya.
Ah.
Mia. Madame Ndour. Chéri Ndiaga Mar Ngoone Yacine Mar.
Xoolal Mia tey de daf la fas yéene teral tey.
Man sama xol bi la teel a seddal.
Waxal gaaw.
Moom madame Ba. Oh, te bu xam nga tamit. May ma ma xam 30 minutes. Mia man lay teral.
Waaw.
Ma jóg konteel Awa.
Ah, 10, 20, 30, 30 mat na.
Non, bul xam, non, bul xam.
Awa, ku am yërmande nga.
Non, bul xam, bul xam. Ki lay teral, ki lay teral. Ku xam teraanga la, ku mën teraanga la. Te teraanga yàgg na ci moom.
Madame Ndour.
Dina la ter rek.
Waxuma la dara sax, mais rafet Day nuroog mbaax.
dina la teral.
Nim ñu yaatalee rek.
Mais nit ku baax la.
Nim ñu yaatalee sunu xel yee dal.
Baax la vraiment.
Munoon na ñëw ak ñun alir rek sunu xel yi naan lok sa gun-gun lok mu may ñu kubéeru bopp ni bouquet déedéet.
Mais fii nag Aslo bi télé bi moo mel noonu. Ça veut dire que ñun télévision Futurs Médias, suñu baat ci poto, suñuy kilifa kenn amu ko, mën nañu wax ni ñoo gën ay kilifa fii Sénégal.
Ba pare ca buntu ba lan la lay dalalee ñoom.
Kenn ku ne am nga droit ni kenn ku ne mën Kenn ku ne am nga droit ni sama kilifa ñoo ma gënal.
Mais léegi doo leen ma ko laaj, man mi amul passeport Sénégal.
Bilaay walaay.
Damay daal di def ni daal di toog xoolal ku bëgg ma daal di dox nii rek wan la sama dàll, sama pantalon ak sama yére, da ngay woote léegi léegi nii rek dans 2 minutes parce que dama war a dem clip. Sa digg clip bi dagg ma, su may wax dagg ma, ma jóob di wax dagg ma, su Astu di wax cut her.
Dëkk bi.
Ok, foofu laay jaar di nuyu sama benn papa bu baax a baax.
Nga daal di nuyu képp koo xam ne moom nga bëgg a nuyu.
Dëgg la, sama benn papa bu baax a baax ñu koy wax Pape Modou Fall. Nekk directeur de l'emploi, nekk foofu ca Diamniadio, ma di ko nuyu bu baax a baax, sama baay bu baax boobu nga xamante ni saa su ne mi ñuy seetaan, waaye di nuyu bu baax a baax suñu sëriñ, suñu papa, suñu lépp, suñu Xabaan Mbàkke mu Cheikh moom lu ñu Fadal mu sëriñ Bamba. Suñu papa jooju ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. Papa Awa Gaye, Papa Modio Peex, suñu sëriñ, suñu papa, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, bàyyi ak Soxna Adama Mbàkke, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal suñu papa jooju.
Waaw. May nuyu sama yaay ji bu baax a baax a baax, kii nga xam ne mooy soxna kii, soxna mu Bali Muntaxa, ma koy nuyu moom bu baax a baax a baax a baax, di ko wax rek yow tamit yàgg fi lool te wér, ndaxte wax dëgg neex Yàlla, ku la yaayoo rek kooku desalatu la dara. Di la wax rek yow tamit man I love you too, I love you so much, guddal fan daal, yàgg fi lool te wér.
Sama jarbaat bi nag laa bëgg mu woote, Aminta Mbodj, sama jarbaat préféré, borom Richard Toll.
Yow mbaa defoo ak moom deal?
Damaa bëgg mu am ci xéewal yi rek ndax dafa baax.
Mbaa defoo ak moom deal, Astu? Yow Astu, man dama laa wóoluwul dara.
Jarbaat préféré, baal topp. Gis nga nag Awa, ba fu ñuy mujj yaa Colombo yéen a daan ànd.
Kan mooy Colombo ak lan mooy Colombo?
Ministre de la enquête.
Mais journaliste là, c'est normal.
Man sama seet bi rab yi damay gën a dee.
Waaye wuy ma, semaine bi la passé man génneewu ma sarax, waxoo ma saraxu lan laay.
Yow dama lay booleeg sama voyante bi mu la koy génneel, Jamila.
Waaw, Jamila mu baax.
La voyante.
Dëgg la, mais yow dama bëgg nga seetal ma en pleine émission, wax ma man sama sarax lan la.
Yow dama bëgg nga dem ba ca sele ba yoon rek, teg fa ñeenti puno bu ne aw koñam, te xam ne da ngay dem, kenn du la tëye, ndax Yàlla fii lay fay.
What is that? Explain.
Saagaati nga ma. Waa watista waa tamit.
Waaye yow léegi Nuyul ñi nga bëgg a nuyu yëpp.
waa.
Astu, man dama la bëgg.
Billaay maa la raw. Kii, elle est sans façon nag, elle est gentille comme gâteau.
Comme who?
Waa di nuyu tamit Anna, kooku seexam Anna salon, seexam mooy patron.
Ndeysaan.
Koñ bala daan nekk, ku riic mu jël yat. Moom nee na jigéen ñi duñu riic, moom moo ñu moom. Ba pare naan ñu wax leen buraas tegin zar di ñu faraj.
Del yow mbaadu varaj, yow foo jëlee varaj gaa ya xeeru silaama wax.
Est-ce que varaj jëlewul, est-ce que jëlewul foofu?
Lan mooy varaj gaa si àddina?
Non, loolu Samay mbir la.
Varaj.
Colombo, yow bu góor bi nga bëgg a doonati, Colombo bu góor.
Luy Colombo?
Ñii enquête.
Non, man enquête ma, dama ne ko varaj, xanaa foofu la ko jëlee.
Varaj bi moom
Mais xale bu jigéen boobu nekk seen koñ, lakkal leen witti di leen varaj, xanaa fa nga jëlee varaj gi nga.
Góor la.
Góor la.
Waaw.
Mu di leen varaj.
Nee na moom koñ ba kenn du fa dox di riic. Ma ne ko waa kii sunu papa la wala sunu lan la?
Xanaa fa nga jëlee varaj.
Léegi wuyu ma, xam nga ma lan ma wax leen lan moo ma gën a neex seetu bi.
Nim ñu doon dóoree
Mia Ndour.
Non, Mia ci noppi nekk.
Mia, xoolal Mia, danga naan tak mu ne la kan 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 fii lii fii lay daanoo. Yow est-ce que xam nga Colombo?
Mais Mia Khombole dëkk nag.
Yow tuddee ma Colombo, bëgg naa parce que yow da nga dara avoué.
Léegi Adduna bi yëpp, Astu Lawbe nee na Awa Colombo. Yow nag tey nga xam ne nag lépp dëgg la. Xale yi da ngay rom ñu naan la Awa Colombo, te xamoo Sénégal. Di nuyu Cheikh Tidiane borom produit yi.
Ndeysaan.
Ku bëgg ne faaj ne vundang ne mbaata mbataru mel nu la neex, Cheikh Tidiane ngay seeti, borom produit yi.
Mu ngoog.
Lu mu laal a gën lu mu laalul.
Mi ngi noonu.
Doomu
Astou Laobé, da nga bari fans fële na le nga xam ne mooy États-Unis. Dañu laa bëgg lool. Mborika Sow daf laa bëgg lool. Sama tante ji Khady Diop Ba, madame Ba, moom itamit daf laa bëgg lool. Ñu lay bëggee bu baax a baax a baax. Madio Peex, sama tante nee na li nga sañse tey teg ko, da nga ko teg si temps. Nee na tey li nga sañse tey moo ko dàqal lépp loo fi gën a musoon a sañse.
Mais sama yaay Eva Tra loolu wax léegi.
nga jàpp ko fii ni Eva Tra mu élégant.
Sama yaay Eva Tra nee na ma bàyyi la mbay peex grand boubou bi.
Dëgg la.
Nee na ma bàyyi la grand boubou bi, bàyyi ko mbay peex ak deux pièces yi. Nee na ma li nga sañse mooy sa style. Mais xam nga fii nag VDK moo fi jaar.
Dëgg la.
Xam nga sañse yu baax yi tubaarkalla macha Allah.
Xoolal sànq ba tey Asto ngi wax ma bàyyi ko ndax xam naa ne boo yëkkatee.
VDK, VDK.
Bu dee teguma ko woon ay kon tey.
Tegoo ko wan kan?
Ay kon tuuti ma ni ko demoo Amérique, ma Jóob di xeex ak ñoom 50 Cent ak ñoom Jay-Z.
Waa Ay kon tamit.
Bi mu nee der. Ki naan nobody wanna see a siketo bari domer you know. Sa gàccu. Ki way ba way cu. Wuy ma bu dee ma Jóob sànq nuyu ma, ma ne ko yow doo ay kon demoo fa rek di xeex ak ñoom 50 Cent.
Ñoom 50 Cent.
Ñoom Jay-Z, R. Kelly.
Non, Sénégal la, maa ngi fii Sénégal.
Nuyoo bi day continuer de, di nuyu sama sœur yi, sama frère yi, lépp ci waxtaan bi la.
VDK doo nga fi jaar, boo fa sañsee day mel ni yaa nga Amérique.
De BDK lii lan la yow?
Rek.
Xam nga ni lu mu doon.
Ñii nag dañoo bëgg rek Waaye lii seetu bi rek la am.
Jëlal ma li si kisi ligne bi.
Allo?
Nel allo.
Xaaral ma def ko bu awa bi. Hello. Awa da day mel.
Dagg na. May nuyu sama yaay ji, Adja mu Serigne Fallou, sama yaay jooju nga xam ne macha Allah, yow tam yàgg fi lool te wér. Xam naa ne ñu ngi fay waaj a dem. Astu, yow tamit maa ngi lay waaj a yóbbu si Adja mu Serigne Fallou. Xam nga nu ñuy defam? Dañuy dem seetaani borom kër gi. Seetaani the Pan African. Seetaani the legend of every African, koo xamante ni we are all proud of him. Ku dul African sax, you are proud of him. Bëgg nga ko xam, bëgg nga associate ak moom. Ma bàyyi la nga wax ci, ñu dem bukki yi.
Ndawalal guddi la mbay, boo ci demee, boo demee sax na lan ma ci tekki sax dinaa la kar mbay. Si rek soo gis sax waajoo ndawalal guddi la.
Aba dirigel tàcc yooyu foofa. Barewu leen waaye nag.
L'africain bi.
Du ngeen ma
International bi. Moom yemul Sénégal dong de, international la.
Pan African.
Toile fa kàlla macha Allah. Barki démb toile fa kàlla ku gis la xew ci États-Unis, ñu woo ko en direct, nga xam ni kii Der bu ñuul donc ko ñor.
France. Dëgg la.
Siggil Sénégal donc ko ñor.
Kooko Youssou
Toile fa kàlla macha Allah. Te lépp lu muy wax ci international dinaan bàyyi leen ci xel Afrique.
Sénégal.
Bàyyi leen ci xel Afrique, du Sénégal kese moom.
Africa. Dëgg la.
Moo Njaay awa ku mu woo du Trump.
Bu doon Sénégal kese mu yomb.
Ku Youssou Ndour woo barki dem moo Njaay.
Ban Trump?
Président yi laa la wax.
Joe Biden.
Joe Biden.
Joe Biden. Joe Biden.
Joe Biden xoolal téye ko
Joe Biden la woo ne ko baalal Afrique bor biñ leen ameel.
Joe Biden.
Kon Afrique rek a ko ñor. Kan la bokkal?
Kooku Macron la. Wuy ma, suñ ñëwee ma brief ko si suuf.
Awa.
Nañ dem bukki yi ñu dellu sax, parce que ba damay bañ fii te fii daal di tëb.
Defal nii ginaar du jigéen bañ a xool lu jógee feneen. Yow defoo leen seen waaxul te gëteen daw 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 dawal bul faale. Asalaamaaleykum ci neen am na ñuy jaar wax leneen. Coocee de courir sans te retourner. Daw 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 dawal bul faale. Waaw. Mbëggeel de dañu koy aar. Waaw. Bukki dañoo bare.
Waaye Demba. Bay yóbbu ko. Ay bay. Ci bay. Demba ngoog.
Waxul bul dox ba geesu leen, waxul te bul dox ba geesu leen ne waaw mbëggeel dinañu koy xaar ne waaw bukki yi dañoo bare ne waaw mbëggeel dinañu koy xaar ne waaw bukki yi dañoo bay di joxalal la nelawal nelawal bëgg la nelawal na mu ca yabu ca.
Ñëwal bay. Yóbbu ko.
Ñaw ñaw ñaw, aywa. Astou Laobé de, li muy def fii behind the scene amatul, I swear. Astou, li nga fi def yëpp.
Man aw xaw ma ne woon yaa dàq fecc raqu Yaasin san bi.
Non, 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 xam nga dëbb bi benn loxo la, mais tey Astu dafa génnee beneen. Astu nii lay def. Pare naan ma nag téye ko fa. Ma naan ko Astu, fu may téye?
Dafa war a Xam nga kaani yooyu di des ci gënn yi baaxul. Day des ci mbàq. Mooy waral mbàq mu furi. Dëbb bi daa war a mokk.
Mbaq si biir biir bi. Astu, yaa ngi wax lu xóot lu garaaw. Ma jóg.
Astou Laobé, Awa Gueye toppee na la mbooro ba puut.
Non, Awa Gueye mii nee naa ko bu dee nag du raqu Colombo, jarbaatam la.
Toppee na la mbooro ba puut rek.
Du bu dee du raqu Colombo.
Est-ce que moo Colombo bokk ñu ndey ak baay?
Non, doy na waar. Ndax xeetu
Parce que Astu, Astu, xoolal moo bi mbàq moo diis. Ma ne ko si biir biir bi. Astu, dem nga fu sori te xóot.
Mbàq. Kaani dañ ko war a dëbb ba mu mokk, moo tax man la awa fecc bi gisoo ñaar loxo laa la ko jàng Yii dëxin dafa neex.
Da nga mel ni da nga bëgg daxin de yu am ay mbaq ak yooyu. Ñu am ay mbaq.
Sunu yëf la ñun lawbe yi. Parce que mooy teg mu dem.
Mais Astu, yow lawbe nga? Est-ce que lawbe nga?
Ay Colombo ñëw.
Am na ñoo xamante ne ñu ne Astu Lawbe du lawbe, dafa xëj na dafa neex, am talent, macha Allah, mu ne Astu Lawbe, mais est-ce que lawbe nga? Taggal ma sa bopp.
Awa, duma lawbe, waaye suñ ma laajoon loo bëgg a doon, lawbe laay wax.
Ñaw.
Su may judduwaat, ndax dama yàgg ak ñoom, saf ci ñoom sap, dem jouer ji wujju tubaab, ñu turu Astu Lawbe bi jóge foofu topp ma, mu jig ma lool nag.
Macha Allah.
Tuwaar kàlla, macha Allah, te du deñ. Moom laa gën a bëgg ka tur dëgg bi kiyaa. Xanaa wax ji vundangu na.
Mooy sa signature, li angale naan mooy sa signature.
Gis nga loolu mooy.
Parce que
li fi fa ngay jege.
Astu la laa la wax léegi.
di fa jage.
Del saaga rek, nee na mooy sa kis meere man dama sonn.
fa Fa ngay jege di fa jage.
Waaw.
Soo goree doo fa jóge.
Barki yonent
Ça veut dire que yow lu la taal, Astou Laobé bi ci la bokk.
Ah waa, baax na.
Te am na loo xamante ne mooy ñëw rek. Ñu war ko Waaw.
Du njaago de. Gis nga boobu dégg-dégg bu toog du njaago.
Teel Astou Laobé bi, bu la ci dara jëlee.
Déedéet.
Te it lawbe nag dafa am lu ci nekk. Yow li tax ñu tuddee la Astou Laobé sax xamoo ko, sa biddiw fa la waroon tàkkee. Parce que lawbe du ànd ak kuy des ginnaaw.
Moo géwal ñooyam.
Dëgg la.
Du ànd ak kuy des ginnaaw.
Déedéet.
Am na ay secret yu bari yoo xam te ne mi ngi ci lawbe yoo xam te ne tey.
Dëgg la.
Soo ko jëloon am na lu mu lay def. Secret yu bari bari.
Ma yokkal la ci.
Waaw.
Lawbe bi fi barke am dara naara la ñaanal.
Dëgg la, te yaay naar bi.
Jeex na.
Te yaay naar bi yaa xëcc mu laa naar.
Zeyna hatta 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 Zeyna awa Zeyna hatta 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 Zeyna marax ba.
Li may wax Fatma Aïdara nag laa koy wax. Du naaru yaa mu laay nii. Du naaru xartaan nii.
Du naaru xardaane.
Naar original la, surtout Seydina Mohamed la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Baax Cheikh Sidiya Baba mooy maamam.
Ndeysaan.
Mook Fatma Aïdara mu baax moom nga xamante ni mu nga ca cité kër góor gi di gën.
Sama mag ji.
Ñoo bokk mel Baax a baax, waaw.
Yow sa xeetu baax bi. Sa xeetu baax bi.
Eh, arrête.
Baale.
Fi ma jëm wax rek fa nga mën a jóge.
Surtout Cheikh Sidiya Baba la. Surtout Cheikh Sidiya Baba la.
Moo tax dama koy may benn rek. Zeyna hatta awa hatta Zeyna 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 hatta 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 Zeyna.
Am na ku nekk si ligne bi. Hello.
Allo.
Ah, hello. Ok.
Daa dem.
Hello. Xanaa ma readal leen number bi, number si again, ndaxte foog naa ne su ma ko koy read number si day tax ñu gën a am envie woote, day tax ne ki nga xam ne day nekk si ligne bi day gën a téye. Ah, mun ngeen maa woo si 88 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 20 30, 88 628 65 76, 88 628 72 86, waaye 88 628 76 76. Woo ma yow moomu noonu léegi léegi ma daal di la jël, daal di la may li nga xam ne moo nekk si région yi. Te bu leen fàtte, every Sunday incha Allahu Pape Cheikh Diallo dafay daal di ñëw fii nii, Mu daal di leen may li nga xam ne yéen a ko moom.
Dimanche yaa ngoog, waaw. Gros yi.
Ndaxte yiñ leen di jox yëpp, ah, du pour ñun, du pour Astou Laobé, du pour Madio Père, du pour Awa Gaye, du pour kenn koo xamante ne mi ngi liggéey groupe Futurs Médias, pour yéen ñi nga xam ne yéen a ko moom. Dañ leen di delloo njukkal te xam nga ñun ku ñu jam.
Ku ñu jam doon naa ni.
Waaw.
Sirek soogi toile fa kala masa télévision Futurs Médias ku ko jam doo naa ni.
Ku ñu wokk ñu xuri la. Waaw.
Dañoo toog at ngeen di ñu seetaan, def ñu leader, def ñu numéro 1. Moo tax ñun tamit bi ngeen ñu defee numéro 1, li ñu yor dañ koy jël.
Ma joo jëlaaleel kooku si line bi.
Moo tax teraanga yaa ngi nii. Allo, ku nekk ci ligne bi? Allo, allo.
Allo, allo.
Kuy woote?
Allo, oui, ça va madame?
Dugg na.
Ça va bien.
Waa kilifa gi, na nga def?
Yaa ngi ci jàmm?
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Mouhamed di woote Parcelles Assainies.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yow de tur wi dong.
Su yëkkatee voice am bi tuuti ndeysaan.
Sa maam sa maam tur wi Tur wi kese war naa tax ñu defal la teraanga. Mais yëkkati sa baat tuuti. Mohamed.
Amiin, incha Allah.
Paate ba mu baax mi, nuyu naa la Paate. Nuyu naa la ba nuyu naa la borom Medina.
Allo. Mohamed.
Oui.
Madiop.
Mohamed.
Est-ce que doo ñëw may Mohamed?
Oui.
Mohamed moom ma
Waa ci teraanga yi de laa bëgg.
Mais Mohamed, li ma sañse la ci wax.
Non, man dama la gis rek daanu.
Ah.
Est-ce que xam nga ni da nga mën a agencé couleur?
Mais moom yëkkati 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 sa baat bu dégg la.
Non, jugal jugal ma xool la.
Non, jug naa, gis nga de.
Non, li nga couleur temps la.
Ah.
Ëpp na.
Li nga couleur temps la.
Li ma sañse amatul Mohamed, ah.
Non, yow ay fu la neex jaar.
Bul tax mu may la région yi yëpp.
Yow xaaral, yow xaaral ma may la région yëpp.
Waaw, yàgg na.
Yow région yëpp laay may.
Laaj ko fu mu tànn.
Mais Mohamed, ban région nga bëgg a tànn?
Maa ngi jël Saint-Louis.
Saint-Louis, ah.
Ah, sama dëkk.
Saint-Louis, waaw.
Te day bee suñu région sax, man mooy sama région.
Ñëw.
Ah bon?
Parce que Saint-Louis. Toile fa kala macha Allah, booy dem Peex da ngay booy dem Saint-Louis da ngay jaar Peex.
Waaw.
Moo tax tànn nga Saint-Louis, tànn nga dëkk bu ma neex.
Ah, kon boog.
Toile fa kala fa la songu ma taal dëkk ak ñoom Pape Songde.
Waaw, ubbil ko.
Sama famille taal yu baax yooyu, xola laalal naa la Saint-Louis.
Yàgg na.
Ndeysaan. Dee ci boole wala dëkku Awa Gaye.
Mais Mohamed.
Oui.
Dëkku Awa Gaye nga tànn de.
Jeex.
Ah bon?
Dëkku Awa Gaye nga tànn.
Non, Awa Gaye, est-ce que juuxuñu ko fa rek?
Teyel teyel.
Awa Gaye borom baax la, ah.
Tëyel tëyel.
Ok.
Mohamed, téye naa la Saint-Louis, dégg nga.
Léegi ubbi ko gaaw mu ne.
Mais man moo bi Saint-Louis, ah, ñu àndandoo.
Waa, aca bismillah ñu.
Aca, ubbi naa ko, laal naa ko. 5 4 3 2 1. Mohamed, Mohamed, may nañ la 75 000 francs.
Merci beaucoup mon frère.
Maanaam 10,000.
10,000.
Mohamed.
Mais Mohamed, kontaan nga?
Kontaan naa bu baax, madame.
Mohamed, da ngay daw gaaw, mademoiselle Kazo Kadorada mi ngi noonu di la waaj a yónnee li nga xam ne mooy sa Wave.
Xoolal message bi.
Yow yaa ko moom. Lépp loo xamante ni rek dañ leen ko may fii nii, yéen a ko moom, da ngeen ko yelloo, moo tax ñu daal di leen ko jox. Noonu may wish a very happy birthday to sama mag bu jigéen, sama mag bu baax, koo xamante ni macha Allah daf maa bëgg lool depuis ma ne cëpp Sénégal, mu bëgg ma lool. Yàlla dogal sama xamanteek moom si sama patron Alhaji Lamine Manga, kooku di Ndey Leena Diop, borom Lena's Fashion, borom LS Events, di la ñaanal gudd fan ak wérgu yaram. Noonu rek may wish a happy birthday to Ramata, borom Malayka Fashion, bi nga xam ne macha Allah yu rafet rek lay jaay. Noonu may wishaale a happy birthday to Astuka chéri Mamadou Ndiaye, fële na la ca Saint-Louis, di yaayu Serigne Ndiaye Madio Père. Astu, bu dee am na ko leen ni wish happy birthday rek.
Xanaa mooy wax happy birthday to you à Pambay Bira Mbaye, doomu Pambay, doomu Bira foofu ca Pertal, doomu Mbuuba, ñu di ko wax happy birthday to you, tey la anniversaire am. Di nuyu bu baax a baax maam Serigne ca Italie ak yaayam ab sa mbay, ah, di nuyu papam Cheikh Tidiane ak xale yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaye Italie ñoom dañuy seetaan saa su ne. Waaye di nuyu bu baax a baax Hubert Diop, ah, de la part de suñu tonton bu baax bi, borom son bu rafet bi. Rafekal, borom son bu neex bi. Ah, ak Marie-Jeanne Faye, moom tamit ñu ngi ñuy seetaan ñoom tamit, rafekal macha Allah, di monsieur et madame Diop, ñu ngi foofu di ñu seetaan ca Hann. Nuyu nañ leen bu baax a baax. Mais Awa Gueye, may nuyu bu baax a baax soxna maam Say Mbacke mu sëñ Cheikh Say, mu sëñ Son yu moom tamit, sama yaay ju baax jooju nga xamante ni démb rek, Awa Gueye, mi ngi lay laaj. Di la béggee, bëgg la lool, xam naa dinañ fa dem. Waaye di nuyu bu baax a baax Ablaye Diop, Ablaye Diop, borom mouvement Siggi jot na. Ah, tarfakala macha Allah, nit ku baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Abdoulaye Dieng.
Ablaye Dieng, borom Thiès kaay.
Sama mag ji.
Nit ku baax, sama sa xarit, nit ku baax a baax.
Xaritu Nacha Mbow.
Bilaay walaay.
Suñu xarit bi.
Nacha mi ngi seetaan.
Mi ngi seetaan.
Nacha mi ngi seetaan. Mais sama tante Assou Mbengue nuyu naa ko. Sama tante Assou Mbengue nuyu naa ko baax a baax.
Yacine bu Adja mère Awa Fall, tey la anniversaire am. Maa ngi ko koy souhaité, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ndax ku ne sa nawle mooy sa gaynde, day nit ku baax.
Dëgg la.
Waaw, ba tax na tey keneen ku ci teg sa gâteau, ma def ci ndox, def ko dëxin, moom rek laa validé.
Dëxin mbay.
Mu taal ay buuseem, ñu dugal ci réseaux sociaux muy welwel.
Ah, sa côté yow. Parce que Gâteau boo fi nar a dëxin, Astu, kon yow sa bopp man maa lay dëxin.
Keneen ku teg sa gâteau. Ay waay waay waay, kii dafa sori ci man.
Tee nga maa bàyyil Asu, yow sama xaj nga, teg maa bàyyil Asu la
Mais wuyu ma.
Mu tax ne ay gâteau.
Déglu ma.
Mbaq yi mu wax ba tey moo ma jàpp, moo tax ma naan ko dëxin.
Mbay meng jee tamit, waaw, borom la 5 moom tamit, keneen ku ci teg sa gâteau vendredi la 5, dama ciy def ndox, def ko dëxin, koo koy chéri Nda Yacine Mbaye.
Léegi nag wuyu ma, tàccul, tàccul, eh, tàccul nag, tàccul nii, neel nii. Ay yow sa kanam, sa kanam a kanam a kanam a kanam.
Happy birthday à Fallou Seck. Doomu sëñ Modou Seck.
Awa daf ma bëgg
Awa Gadiaga.
Dëgg dëgg.
Awa Gadiaga.
Dëgg.
Ma ñëw ba nga am.
Rek sa sàppi du musa jeex, waaye Astou de mi ngi fi def loo xamante ni.
Xoolal ba pare, danañuy teel a daaneel tension yi.
Tension yi de baaxul.
Waaw, tension yi cardiaque yi dafa.
Mais yow yaa ko demandé te yow sax da nga am chance parce que Mia dafa waxoon ne fekk son bi jeexul.
Mais nag Awa Gueye, Awa Gueye, Asu ni muy feccee. Asu ni muy fecce ko fecce, waxuma la cardiaque, waaye xola da ngay jékki-jékki di kër nag ñu naan Asu, Asu laa.
Ba pare ma jóg, xam ngeen kan laa may fecc bi?
Ni ngay feccee.
Njaga ñaa.
Ku Njaga ñaa?
Chéri Mam Mati, bijoutier bu mag ba ca Pikine, jaaykatu or bu mag bi.
Eh, Mohamed Sila mi Mohamed Sila mi ngi seetaan, nee na nga may ko fecc.
Moo ma fa daxal yi Njaga ñaa.
Moo la takkal yi.
Moom laa may doole bi. Waaw.
Wax ko ñu ngi xaar suñu wàll ñun itam.
Awa ma jóg.
Ma Jóob moom da koy yóbbul madame.
Njaga ñaa, waaw, non, na ñoom yóbbul ko madame.
Moom rek.
Madame peex nga xamante ni
Da cee gaaw de.
Wuy ma.
mu nga ci espoir di gën moom tamit.
May sa gay maram caam.
Yee, Mia du baax kon duñu am li kii ba ndax ba pare mun naa mu sa may sànni sër bi.
Baax loolu.
Ma Jóob di ma ko takkal.
Takkal.
Man dama mu nii.
Mais awa kaay, awa may na ma lu garaaw na bi mu ne hee doole huura haari boode.
Mais awa nag.
Man naar laa.
Munoo Sénégal ñu jàngal la fi lu ne te duñ la jàngal fecc. Il faut ngay mat.
Gis nga nag awa lëmbal gi ñoo koy bokk de.
Mais man mun Mun naa.
Nga ne? Mais fecc ko.
Soo ma tegaloon fii nii ñaari goro.
Ñaari gorom.
Oh.
Eh Mia, Mia.
Déet, xaaral.
Mia.
Yow ñëwal.
Mia, may ñu Fallou Dieng wala benn kii, benn Mia nañu may kii boo xam si ne ay sabar la, bu ko defee Awa Gueye ñëw fii dem.
Awa, bul daw
Léegi wuy ma.
Comme que li ngay wax.
Man xam nga yow sama frère nga.
Waaw.
Sama mag nga.
Waaw.
Te xam nga sama kilifa nga.
Waaw.
Da ngay jiitu ma topp si.
Déet, man moom duma fecc.
Ah mbay, kon ñu bàyyi noonu rek.
Man c'est kilifa laa ci dëkk bi nag.
Xam nga ne lëmbal yi ma fi li ma fi def nii.
Non, mbay, ñu bàyyi noonu.
Robe go fashion rek nga mën a sol ndax da lay libéré.
Awa Gueye, loolu de mooy bàyyi ko.
Xola ci biir kilim la ma defal nii.
Mia Mia nee na nga tëggal ma sa gémmiñ.
Ma tëgg la.
Sa gémmiñ.
Mia nag, man maay géwél boo xam si ne mënu maa tëgg.
Loolu ci man la fekk baax. Man xam laa mën di way sa baay, di way sa yaay, di way sa baay, loolu daal mën naa ko ak fas.
Ba pare ma jóg Awa.
Doo wax di way sa yaay, daf ma dafa naan tey nag déglu leen ma, may leen ma tuuti tey nag.
Awa rek léeg-léeg mokkal nga nag.
Ah yaa
Yee, awa léegi daan nga.
Noonu rek ma dem Angleterre, daal di nuyu sama best friend, sama sister. Depuis ñu nekk 5 ans ba tey, depuis ñu am 5 ans ba tey ñooy ànd, yaa ami ba madame Diallo, di ko wax rek yow, I love you so much and you know it. May nuyu sama bàjjen Aji Gay, di nuyu sama turandoor Awa Touré fele ca Cambérène ak waa kër gi yëpp. Waaye may nuyu Fatou Gueye seen borom Gueye Ndiora. Nee naa leen kooku bi mu taxawalee school am bi ba tey amul benn xale buy taxawaaloo ci Gambie. Ku nekk am nga métier, ku nekk am nga jom bu nekk ci yow. May nuyu sama jabari patron, jabari patron, patron la, kooku di Aminata Lamine Manga. Ma koy nuyu di ko bëggee bu baax a baax. Ami Fair ak ki nga xam ne mooy Marème Tar boro chéri mon trésor. Ami Ma lay bëggee bu baax a baax, Marème Tar, Marème Rachid.
Borom peex taal ñu baax ñooñu. Borom peex.
Ñu ne namm nañ la nag ma Ndeysaan.
Aloon taal maama sañ ci peex rek ak suñu maam gu leer mbay, nit ku baax ngo.
Ma Jóob, keroog dafa am loo doon wax ku si ku sant Jóob.
Ku sant?
Jóob.
Ko kan la?
Te xam nga man sama turandoor madame Jóob la.
Xanaa du ma lay jóob.
Waaw dee dafa am loo doon wax si Serigne Touba, si li mu wax ku sant Jóob, ma bëggoon rek nga baaxee ma ko, may ma ko.
Déedéet, waa la ci la Joor la.
La Joor, la Joor, la Joor.
Keroog bi mu ñëwee fekk sëñ Bamba Mbàkke Bari, Mbàkke Kajoor, sëñ Bamba toog, la Joor tim ko.
Ndeysaan.
Ni ko damay xare ji, dama bëgg nga ñaanal ma. Sëñ Tuubaa ni ko toogal fii, mu defal ma defal la lu gën loolu.
Ndeysaan.
Mu ne ko gelawaar laa, du ma fent, damaa wax ak Kajoor ba Kajoor ne nel di ma diggu, damaa bëgg rek nga ñaanal ma, sa ji sa turki njiitaay bii nga jiitoo nag laa bëgg nga jox ma ko. Sëñ Tuubaa dugg ci biir, génn ci bi jox ko ko. La Joor dem xare ji.
Ndeysaan.
Keroog la Joor daan ci pin bi ci deqale. Loolay Jóob moom laa doon wax, ma lay Jóob. Nga xamante ni sëtu la Joor la.
Ndeysaan.
Nekk nit ku baax, nekk ci impôt domaine ba day gën ak Mohamed Sila mu baax mi nga xamante ni jàmbaari sëñ Bamba jooju nga xamante ni Touba mu ngi fay def lu baax rek.
Dama ciy profité di ci nuyu Amari, sëtu Lat Joor. Waaw, Amari Ngoone Sabel, ñu tuddee ko maamam.
Amari Ngoone Sabel.
Waaw, mu baax mi.
Dëgg la lay wax.
Ci centre commercial El
Ak Sidi Albouri mu baax mi nga xamante ni mi ngi seetaan moom tamit.
Jaara, Pape Cheveux, bàyyiwuma kenn ca centre ba.
Ndeysaan.
Ñoom mama borom karité yu baax yi, borom diw yu baax yi, da lay maintenir ci Astu lawbe.
Ndeysaan.
Mama Bambara.
Ndeysaan.
Waaw, boo yéegee ca kaw di nga xam ne jigéenu Mali bu la rëqee sa dënnay xóot, sa fii lay kàmbal.
Ok, foofu laa jaar di nuyu Sidi Albouri, moom tamit mi ngi seetaan, nga xamante ni moom tamit Albouri maamam moo des dooso, nekk nit ku baax a baax. Boo déggee tur wi rek xam ne turu buur lañ ko tuddee.
Ndeysaan.
Sidi Albouri. Sidi Albouri toir fa kàlla masala, ñu duppee ko maamam ju baax jooju nga xamante ni moom tamit mi ngi seetaan. Waaye Mohamed Sila, jàmbaari sëñ Bamba ji, Mohamed Sila mi nga xamante ni toir fa kàlla masala, Touba rek la gëm, gëm Serigne Touba, léppam dalam ak yëngoom lépp Serigne Touba la. Moom tamit mi ngi seetaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama waa jooju nga xamante ni teraanga rek la ci ko xamee.
Waaw, balaa may dem clip, Madiop ak Astou, damay daal di recall number si again, ngeen daal di ma woo. Soo leen ma woowee, ma daal di jóg rek wane waale sama sañse, Wane sama bopp, Wane sama make-up.
Wane sa sañse. Nga sañse de tey jii.
Suñu taar moo fi jaar, Fatma daal di ma solal sama mag jooju. Su ko defee ma daal di leen may li nga xam ne moo nekk ci kii, Fatma jaar si o bi, waaw.
Fatma jaar fii? Mais sama gi dalaa bëgg nag.
Ba pare nag, Awa, Da ngay wax ci ku baax muy mami borom sunu taar.
Waaw. Numéro yi, waaw. Damay ñëw foofu, teg fa sa loxo, bul dem fenn.
Kooku.
Kooku sama chéri koko la, sama njëkke la, daf maa bëgg.
Mais est-ce que xam nga ni peex dëkk Birama Fatim Mbaye maam?
Dëgg la.
Toir fakal la.
Kooku ba dafa namp mbaax.
Birama Fatim Mbaye maamam moo nekkoon ci poto bi ci raw. Moom moo dëkk raw ak ndar, di suma mbokk, di sama lépp, ñu bokk Moussa Jama Kumba seen mbay Fatim ma jooja borom ngaay.
Awa day
Dëgg la.
Moom toir fakal la, macha Allah, bété bété la, mooy goli goli bi ci peex.
Dañuy ñëwaat léegi ngeen wax ci moom lu leen neex.
Moom sama mbokk la.
Xes ngeen sax mooy teral naa leen man.
Dama bëgg sunu bopp.
Dañuy dem ngeen jël numéro yi: 88 628 20 20 20, 88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 20 30, waaye 88 628 65 65, 88 628 72 86, 88 628 76 76. Allo, allo, da laa wax tey allo. Xaw a metti fii sax.
Ah, moo gën Hello de.
Da ko tàmmut.
Allo, hello, lii laa xam, hello, lii laa xam, hello laa xam.
Awa, dama dajji rek.
Danga may woo léegi léegi. Xam naa ne li des ci émission bi taxu koo bari noonu, waaye bëgg naa fee jël cinq appels. I want to take like five callers. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk on Facebook Live bi tamit, du ñu béggee bu baax a baax, ñu ngi leen di béggee. We really appreciate you. Hello.
Allo.
Hello, waaw, soxna si.
Waaw, na nga def?
Soxna si, na nga def?
Man Awa, danga maa neex yow, Yàlla xam sànq ba léegi maa ngi woote ngir bëgg a dugg ndax dama laa bëgg.
Ay yow, maa la raw.
Billaahi maa la bëgg ci sama xol bi. Sama xol bi sedd na guy.
Noo tudd?
Bintu Mangal laa tudd, dëkk Tëngéej.
Tëngéej, Tëngéej.
Waaw.
Tëngéej de soriwuma, war naa fa mun a ñëw de seet si la.
Ay maa la bëgg, sama xol bi sedd na guy, bu ma amul sax man jot naa la rek sama xol sedd na.
Dangay am. Xaw ma kuy ñàkk waaye du yow. Wuy ma.
Ah.
Danga maa bëgg.
Da torop sax.
Xam nga man gayeen laa, ku ma bëgg rek rey nga ma.
Billaay maa la bëgg.
Nii laay def.
Dama laa bëgg sama xol.
Damay temp ndànk. Xam nga tàkkusaan la ñu nekk te soo nee Ndar géej xam ne tàkkusaan di Ndar moom du yomb.
Te yaa dëkk Ndar.
Te wuy ma.
Te yaa dëkk Ndar.
Dama lay may njoganal te xam nga kenn du wax Ndar te soo waxee tàkkusaan te waxoo njoganal.
Tafa bu góor gi si.
Te yow danga maa bëgg.
Sama waa ji.
Waaw.
Xoola.
Waaw.
Tànnal fu la neex.
Man tànnal ma foo ma tànn rek bëgg naa, man sama xol gis naa la, sama xol seet na, loo wax rek laa wax.
Waaye yow mi sama xarit bi noo tuddati sax?
Bintu Mangane, dëkk Tëngéej, cité Cyprès.
Bintu.
Waaw.
Tànnal ma yow eh.
Tànnal ma man.
Spellal.
Bu laal Thiès ak Ndakaar duñ leen ko fi.
Ma ama.
Ma ama fuy foofu.
Bi nuroog tama maatam.
Ah ah, Matam nu mu tudd?
Ma ama ta atam.
Ñu ubbi fii nii.
Rakku tama ji.
Ah, ñu ubbi fii nii, ñu daal di leen ne yow xaw ma kuy ñàkk waaye du yow. Right. Ah, ma ama. Ma a ma atam naka ma atam.
Ma ama ta atam mu ngi nii ma ama.
Ma ama ta atam. Ci Yàlla.
Jàppal.
Jàpp naa ko wari Astu Lawbe. Astu Lawbe nee na ko nii.
Awa takk ci buum.
Waaw, ah, léegi dañuy def nii daal di ubbi région bi seet lu fa nekk. 5, 4, 3, 2, 1. There we go. Am nga 50 000 francs, Bintu.
Oh.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Jërëjëf, I love you too so much. Jërëjëf, xoolal mademoiselle Kado mi ngi lay noonu di la jël si suuf mu daal di la yónnee li nga xam ne yow yaa ko moom, ndaxte wax dëgg neex Yàlla, ku la bëgg moom amoo luy def lu dul teral ko. Te xam nga ne sax groupe Futurs Médias dañuy jàppale ñun ñi nga xam ne dañuy présenter émission yi, parce que nit ki bëgg la, woo la, nga daal di yëkkati dara may ko ko loo xamante ni fi nga nekk foofu la jógee ko. Kon loolu dafa neex. Di la wax képp ku ma bëgg man Awa Gaye, I love you so much.
Awa Gaye, catal bëgg mooy ñàkk yëg. Bilaay bëgg nga ko, bilaay bëgg nga ko.
Di nuyu képp koo xam ne nag da nga di doon Gambien foo munti nekk, waaye tamit may gërëm Sénégalais bu baax a baax a baax a baax ma jóg.
Awa Gaye, may wax tuuti ci mbëgg ci mbëgg gi nga wax rek. Catal bëgg mooy ñàkk yëg. Kenn dong bañ ku ko yëg mooy sàcc.
Dëgg la.
Comme doon ku ne bëgg nga ko yëg. Ñi la bëgg yëg gi doo nga leen mën a delloo. Moo tax kii li mu def yow tamit delloo nga ko ba mat sëkk.
Dëgg la.
Ndaxte jug nga teral nga ko teraanga ju rëy. Te loolu am solo.
Defal ko daagu.
Àggaleel defal ko daagu.
Futurs Médias du ay fo.
Non, noo ko tuddee, noo ko tuddee?
Du ay Télé bonheur.
Xam nga bonheur moom mooy happiness.
Waaw, du ay fo, du ay mbili mbili mbaaj. Da ngay woote ñu teral la fii ci émission seetu bi. Awa ma jóg peex Astu Lawbe.
Ndeysaan.
Place leen rek yéen mel ni ku ne ci géej. Jàpp Futurs Médias ñu leen di bégal di leen ko dëbbal.
Ndeysaan. Noonu rek xam naa ne fan yi dinaa invite Astou Lawbe si sama Instagram live Awa Gambia official TFM. Ñu daal di am benn waxtaan boo xamante ne Madio Peex sax xam naa ne du ñàkk mu bokk si.
Non, loolu maa nga ca biir.
Ñu daal di pelloo foofu noonu.
Maa nga ca
Dem leen rek follow su ko defee ne bés bu jotee dinaa
Waaw, sunu góor AMA.
Waaw, Astou tàggoo.
Waa ñu ngi tàggu ñëpp di rafetlu émission bi ah. Ñi ci régime bi tamit.
Pas régime.
Mor.
Régie.
Régime. Tubaab du corriger non. J'en ai marre, marre marre yéen ak may énervé may sa biige maar.
Mariasine Mar.
Mariasine Mar. Di seetaan ñi ñu di tàggu ñi ñu doon seetaan yéen ñëpp. Di leen ne kiy wax amul fayu ki koy seetaan.
Dëgg la.
Nii la rek lay demee tous les mercredis. Awa ma jóg peex Astu Lawbe ñu dëbbal leen seetu bi ba mokk rumbax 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 fii ci Futurs Médias.
Man sama Sama heure tàggoo dama koy wàññi.
Télé Bonheur.
Dama bëgg nga wax ma nu ñuy bindee sa tur ak ma jóob ak man ñu tëj.
A A A.
Mooy kan?
Man.
Mooy yow A A A. Ok.
Sa o su.
So o su.
Astu.
Astu.
La a la. Ba e b Astu Lawbe. Ma o moo. Jo o Jóob. Ma jóob pax e pex ma jóob pex. Boobu dama ko rulle rek ba mel ni ku log bineegar. Awa Oh, Colombo.
Waa peex yi nee nañ da ngeen yéen ngi yàq, yaa ngi yàq turu peex bi de. Waa peex dañ lay yóbbu sax la
Ba pare dafa neex a pex, da ngay mel ni ku log bineegar pex. A a a.
Waaw.
Wa e wa. Ga a gay.
Jeex na, Awa Gaye.
Ay waay, booboo tane.
Jeex na. Di leen jox astu, thank you so much. Xam naa mercredi incha Allah rek ma jóg peex yow itam.
Xanaa damay dem ba sa dëkk ba rek.
Pare nga.
Awa, yow dama bëgg nga ñëw ma yóbbu la ci Adjalo, la reine du cheveux.
Ah, gaynde.
Incha Allah.
Pikine mu lay génnee fii.
Mi ñu dénk Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Moom la ñu dénk Cheikh Abdou Lahad Mbacké, borom jaaykatu or bu mag bi ci dëkk Adjalo, su wax ji baree du moom.
bu mag bi, dëgg la de. Mbokkum ndeyum Xadiloo.
Moom la.
Dëgg la.
Mbokkum ndeyum Xadiloo ma ca France di gën.
Moo ma génnee fii.
Waaw, léegi doo leen tàggatoo rek tamit balaa Mia coupé ñu, parce que Kouthia day ñëw. Waaw, jeex na, jeex na. Ahama Diop.
Mais xanaa damay nuyu waa Ndar rek, sa dëkk ba.
Waaw, sama dëkk.
Ku ci mel ni Dior Sila, ah Songu Matal, ah Omar Tall, ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan, famille Tall yëpp ñu ngi ñuy seetaan foofu ca fa nga xamante ni mooy Ndar, de la part de Pape Songde, sama mag jooju nga xamante ni ñoo bokk benn ndey, ñu nekk foofu ca Ndar di ñu seetaan, sa dëkk ba, Awa Gueye.
Dëgg la.
Di nuyu bu baax a baax Fatma, suñu mag ju baax ji nga xamante ni bàyyi ñu benn yoon ñu wét, ah saa su ne mi ngi nekk suñu wet di ñu jàppale. Ah, di nuyu bu baax a baax Mohamed Sila, waaye di nuyu bu baax a baax Pape Modou Fall mi nga xamante ni moo nekk directeur du emploi, directeur d'emploi, nekk foofu ca Diamniadio, di gën sama papa ju baax jooju, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye di nuyu bu baax a baax soxna Maam Fatou Sidi Mbacke, moom tamit tubaarkalla gën na ris na, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, mu sëñ Sidi mu Cheikh Abdou Lahad Mbacke. Waaye di gërëm bu baax a baax VDK mi nga xamante ni tey moo nu sañseel ci costume bu baax bi, moomoo mi nga xamante ni moom lañ tuddee sëñ Modou sëñ Abdou Khadir Mbacke, baayam nekkoon taalibe sëñ Abdou Khadir, nekkandoo ak sama baay ci biir kër sëñ Abdou Khadir, tarbiya fa ba am lu ñu bëgg. Moom tamit maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Thank you very much, Madiop.
Ci
Su ma waxatee nag ray ma bii paa, dégg nga.
Yaa ngi waaj a dee.
Bu ma waxatee ray ma. Mbayang Aly Ngouille Ndiaye. Maa ngi koy nuyu. Fekk ko ba fa mu toog ne ko vundang loxo ak Momo borom Novita boutique. Momo Rasoul.
Jeex na.
Waaw.
Jeex na, soo waxatee rek mooy gaañu nga.
Awa Gueye nee rek na nii.
Xam naa rek Xaadim, soo munee zoomaale sama kanam gi, wane sama make-up bu baax a baax a baax la tànk may tàggoo, ndaxte madame Diatta dafay jël temps wam si sama kanam, jël temps wam di lépp loo xamante ni sama kanam war koo construct, daf koy génnee ba mu mat sëkk, ndaxte defaru yéene la may defaral. Di ko wax thank you so much. Mun ngeen koo woo si make-up bi ak coiffure yi ci 78 173 61 71. Fatma Aydara, sama mag ji, macha Allah, bi nga xam ne danga maa bëgg, saa yoo ñëwee rek am benn touche boo yokk si sama sañse, di la wax thank you so much. May daal di tëj nag, tëjee Ousseynou Ciss, di ko nuyu bu baax a baax, moom ak sama yaay bi Adja Mbène ak waa kër gi yëpp, famille bi yëpp. Tonto Serigne Abbas yow tamit ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bëggee. We love you, di jaajëfal the entire production team, Khadim mi nekk si caméra bi, waaye Mia Ndour, yow tamit may teg ngirmande bi ci sa loxo, waa SVA, all of you guys, thank you so much, and then we love you till mercredi, inshallah.
Thank you, Khadim, very much. Saraxel ba.